Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma inni uhisuha bika wa suriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin, a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi lasi ja'alana, alhamdulillahi lasi arsala rasula bil huda wa diini alxaqi li yushiruhu ala diini kullihi wa kafa billahi sahidan. Wasalaatu wasalaamu ala rasuli islam Muhammadu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ixwatul iman wal irada, salaamu aleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Sidni ya fatah kulli yawmin saadatan wa bi basir xawmi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara fii ñu leen baax a nuyoo di leen fi siyaara, muy seen rajo Ceeñeer FM 88.6, ànd ak Jant bi 95.2 ak Leer gi FM 94.6, waaye seen plateforme digitale Jant bi TV. Di nuyu ñëpp, di siyaara sëñ Mouhamadou Mountakha ak mboolem xalifa yi ci këri diine yi. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoonu nekkal ci liggéey bi, di leen siyaara bu baax, muy ñi nga xay ñu ngi ci liggéey bi, techniciens yi ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Ki leen koy defal di seen mbokkum taalibe Abibulahi Mame Balla Ndione, sëñ Tuubaa nee na, ci waxtaan woo xam ne mooy Daara Xaadim Rasul, gannaaw bu 14 waxtu jotee, ñu ko wax 14 heures ba 15 waxtu ak genn wàll. Xam ngeen ne jamono yii yëpp ñu ngi waxtaan yéen ci téere bu ñuy wax Silkul Jawahir fi axbaari sarair, waaye ñu nekk ci jusu awal bi, te mooy xaajum ñaareel bi, ñu ci ànd ak yéen incha allahu taala. Tey nag dañuy ñëw rek ci addis bu am solo boo xam ne sëriñ bi mi ngi nu koy fàttali, di ñu ko jàngal, boo xaye ñu ko jëlee ci Ibnu Abbas radiallahu taala anhu. Moom Ibnu Abbas jëlee ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ciy wax, di ci jàngale, di ci fàttalee loo xam ne kenn ku ne ci ñun am na ci ab bind, war ci am fàttaliku, war ko bàyyi xel, ndax dafay loo xam ne kenn ku ne ci ñun bis dana ñëw nga bokk ci ñi koy sàkku, di ko bëgg. Te boobaa nag bu fekkee ne bokkoon nga ci ñi koy taxawee rek, incha allahu noone lañ la koy taxawale. Wa an Ibnu Abbas annabi sallallahu alayhi wa sallam anna nabi sallallahu anna al amwaata isa kaana yawmul xiidi wa xaashura wa laylatul jumaa aw rajab wa laylatu nisfu sahban yuxrijuna min quburihim fa yaqifuuna ala baabi buyutihim wa yaquluuna irhamuna fi aasihi al yawm al mubarak bi sadaqatan walaw bi luqmatin fa inna mutaajuna ilayha, fa in lam taxtu faskuruna bi rakxatayni fi haasihi layla mubaraka, hal min ahadikum minhum yaskuru qurbatana ya man sakana daarana wa ya man nakaxa nisaana wa ya man aqaama wasi'a qusurana wa nahnu al'an fi dayxi quburina, hal minkum min ahadin yatafakkaru an qurbatina wa faqrina, kutubana mudwiya wa kutubana mansura wa laysa lil mayti sawabun fala tansawna min xayrikum wa duhaukum fa inna mu'tajuna ilaykum abadan, fa innahu fa in wajadu saddaqa aw duha fa minhum man yarjihu farihan masruran wa minhum man lam yajid shay'an wa yarjihu mahruman mahsunan yaisan. Mbokk yi, hadis boobu Mawlaay Xaadim Rasul radiyallahu taala mi ngi nettali ne jëlee am Ibnu Abbas moo ko solo, mu wax ne dafa wax ne way faatu yi bu ñu demee bisub yawmal iid, yawmal iid mooy bisub korite ak bisub tabaski, mooy iid yi nga xam ne mooy iidi islam. Mu ne wa Ashura, te mooy bisub tamxarit ni ñu ko xamee, muy at mi jeexee, wa laylatul jumaa ak guddik àjjuma gune.
Aw rajab wala weeru rajab, wa laylatu nisfa saxbaan wala weeru saxbaan bu demee ba am 15 fan, nee na ñoom way faatu yi dañuy génn ci seen bàmmeel yi, ñu taxaw ci seen bunti kër yi bàmmeel yi. Bu boobaa lan la ñuy wax? Waaye lan la ñuy waxal waa àddina? Dañuy wax ne yërëm leen nu ci bis bii cib sarax, donte ab tib la, ndax kat ñun aajo nañ ko ci yéen. Bu ngeen nu ko joxee, bu ngeen nu ko joxut, kon fàttaliku leen nu ci ñaari rakk. Nga xam ne doo wax ni mukk boo donte yow da nga ne ah man de awma lu ma saraxe, kon fexee la julli ñaari rakk rek yéene leen ko. Daal ne kon nag faskuruna bi rakkaxatayni fii haasi laylatal mubarak, mooy fàttaliku leen ci guddi ko barkeel gi. Daan ne ndax kenn ci yéen dana fàttaliku sunu tumuranke fii ñu nekk ci bàmmeel. Cay yéen ñi nga xam ne nag rawatina yéen a dëkk sunu kër ya, yéen ñi nga xam ne rawatina yéen a takk sunu soxna ya, yéen ñi nga xam ne sunu immeuble yi ñu taxawoon tabaxoon bàyyi fi yéen a ca nekk. Noonu nag tey ñu ngi ci am pax mu xat, ndax minkum min ahadin yatafakkaru qurbatana, ndax kenn ki yéen yaa ngi ne yéen a ngi xalaat tey tumuraanke gi ñu nekk ñun. Ndax yéen kenn ci yéen yéen a ngi fàttaliku xalaat ñàkk gi nga aajowoo gi nga xay aajowoo nañ ko ñaan, aajowoo gi nga xam ne aajowoo nañ koy sarax. Te nag sunu téere yi nga xam ne ci lañ doon bind yiw, téere yooyu moom tey lem nañ ko, waaye yéen nag seeni téere mi ngi fi, ñu leen koy bindal aw yiw. Kon nag rek fàttaliku leen ci ay ñaan, fàttaliku leen seen tumurànke gi ñu nekk tey, fàttaliku leen aajowoo gi ñu leen aajowoo. Kon loola bàyyi leen ko xel, ndax lu tax mooy nun moom nit ki bu xasee ba faatu, téere bi ñu doon bind ay tuyaabaam wala leneen safaanam tuyaaba wala yi ñu doon bind lu baaxam ak safaanam lu baax, téere boobu dañ koy lem, dootu nekk. Waaye nag yéen ñi nga xam yéen a ngi ci kaw suuf moom seeni téere mi ngi fi, te lii bu ngeen nu ko defalee dañ leen koy bindal. Kon nag ndax lu tax mooy kenn ku faatu amatul loola yéen kon nag fala tansawna min xayrikum, mooy bu leenu fàtte mukk ci aw yiw, wa duhaikum ak ñaan yi nga xam ne yéen a ngi koy ñu koy ñaanal, te ñun kat aajo woon nañ ko ba faw, ndax fii ñu nekk dara mënatu fee jariñ nit lu dul ak ñaan. Ndax lu tax mooy kenn dafee mënalatul boppam dara, allahuma lu dul lam jiitaloon ak li nga xam ne yéen nu koy dabaatale ci ay ñaan. Loola tey mooy li ñuy jariñ, loola mooy tey li nga xam ne moo ñuy bégal, di ñu may aw yiw. Ku nekkoon ci ay xat-xat Yàlla génne la ca, ku nekkoon ci tumuranke Yàlla génne la ca, ku nekkoon ci wéetaay Yàlla sa ñaan yooyu wettile la. Kon nag loolu na ngeen ko bàyyi xel. Loolu nag bi ko hadis bi fi mu jeexe mooy dafa wax ne bu fekkee fekk ngeen fa sarax ak i ñaan, ñooñu day fa minhum man yarji'u farihan mansuuran, mooy foofee ñu taxaw ci seen buntu bàmmeel wala delluwaat ci seen bàmmeel ya, dana ci am ñu bu ñuy dellu danañ bég lool, danañu kontaan lool. Waaye wa minhum man lam yajid shay'an, te mooy am na ñoo xay bañ taxawee ci bunt ya di woote kenn wuyu leen, ba ñu taxawee di sàkku ñaan it kenn ñaanalu leen, bañ taxawee di sàkku sarax kenn saraxu leen. Ñooñu nag lu ñu mooy wa yarji'u mahruman mahsunan yaa'isan wal iyaasu billah. Mooy ñooñu nu ñu def tey mooy dañuy delluwaat ci seeni bàmmeel, mais dañuy perte, dañuy sooy, parce que lu tax mooy bu ñuy dellu duñ delluwaale dara. Te loolu mbokk mi fii ci àddina rek, yow mi jóge fii dem ca marché ba am loo bëggoon di ko wuti, di ko ñaani, di ko sàkku ji, nga dem te amoo ku la ko jox, nga war a delluwaat sa kër. Te loola doonoon loo xam ne benn muy looy sàkku ngir loo añee wala loo lekk rek, kon dellu ga na mi méttee. Kon ñii tëdd barsàq te doon sàkku ñaan, dellu ga ñuy dellu metti gi mi metti ci ñoom, sooy gi ñu sooy, waaye naagu gi ñu naagu yërmande sunu borom subhanahu wa taala. Ndax naagu gi mooy xam naa ne ñun kon duñ ko am, ndax ñi ñu waxal déggununu, ñi ñu woote wuyuwunu, ñi ni sàkku joxuñu ñu. Kon nag loola lu metti la, lu doy waar la, loo xam ne day dox diggante way ba ñii tëdd ci bàmmeel ak seeni bokk, te mooy ñaan yi ñu sàkku ci ñoom, ndimbal yi ak sarax yi. Kon loola nag mu mel ne moo tax ci njëlbeen ma wax ne kon kenn kum doon ci ñoom na ko bàyyi xel, ndax lu tax mooy dana bis dana mas a taxaw, dana mas a ñëw moom it mu taxaw foofee di laaj la kii di laaj la ñii di laaj. Kon nag gannaaw biñ koy laaj, kon na ca def itteem, def ca farloom, def ca man-manam, Ci lam man. Ndax benn mooy kii laaj sax de moom dalaa tegal ay sart. Daf laa wax ne la bu fekkee amoo loonu saraxeel, waay waay rikk waay, ñaari rakkaa yomb na, ñaari rakkaa yomb na, na ngeen nu ko defal. Ndax ñaari rakkaa yooyu mooy tuyaaba ji nga xam ne moo leen di fekk foofa, ni nga xam ne sarax bi moo leen di fekk foofa di leen jariñ. Kon nag loolu aw lay la. Bi ci topp mooy boo xoolee bis yi mu tudd muy ayaamul fadila, mooy bis yi nga xam ne day bis yu am solo, te mooy ñaari xeet yi mu tudd, waaye yawma asura bi ñu tudd, waaye guddi ajjuma gi ñu tudd, waaye weeru rajab bi ñu tudd, waaye lay nisfu saxbaan gi ñu tudd. Mooy loola lu ne ci day mel ne am na ci yooyu day ñëw par at, am na ci yooyu day ñëw par semaine, am na ci yooyu. Kon mel na ne diggante boobu lu ne man nit mën na fee dëgg-dëgg bàyyi léppam taxawal leen ca loola, ci defal leen ay ñaan. Ndax ay bu dee xeet yi mooy par at la, bon saa su it ñëwee rek nañ taxaw ci yitte jooju. Mooy su fekkee semaine bi muy yowmal jumaa, bon nañ def alxamis ju ne ci guddi ñu jéem a taxawee lool. Su fekkee weeru rajab la, mooy nañ fexe at mu ne weeru rajab ñu am yitte yi ñaanal way dawle yi. Su fekkee nisfu shahbaan la, kooku at mu ne la, mooy bu weeru baraxlu fukki fan yaak juróom ya, fukki fa ak fukki yaak ñeent di fukki guddi yaak juróom, ñu taxaw ci ñaanal leen. Ndax lan du tax mooy ngir ñoom kat loolu rek lañ leen deseel, te loolu nañ xam ne ñëw nit bor la ci ñun boo xëy dal na koy fay. Kon lii daal mooy li ñuy leen jot a andil tey ci daara Xaadim Rasul, mu jëm ci buñ ko mënee tudd rek mooy ni ñuy waxee ñaanu way dawlu, way dawlu yi fàttaliku leen, defal leen ay sarax. Kon nag ñu ngi ciy soññ ñëpp nga xam ne sëriñ bi bu ñu koy andil di ñu ko jàngal, am na lum ñuy jàngal, am na lum ñuy tekkal loo xëy bokkut ak nag leen nag li ngay dégg ci penc bi nga xam ne day mel ni nit ki kon suñ ko dencee rek day def àjjana direct, kon su boobaa nag duutu jaral ñaan. Loolu njoomte la, waaye ñaawu déggin la, waaye loolu bokkut ak li sëriñ bi jàngale. Sëriñ bi kon jàngal nañu ne nit day tëdd ci bàmmeel ba saa taxaw, te foofa nag am na lu mu fay soxla woo. Ndax nee na woon bàmmeel ñaara fa ne, maw ak fooyu. Maw mooy koo xam ne yóbbu woo fa dara, day mel ni mbëttum nawet, bu gunóor yi wàccee, ba taw bi wàccee, ba gunóor yi fatu mu fatu, balaa génnaat ndox daa wàcc, gunóor yi wàcc, mu door a ñëwaat di lekk. Kooku yàlla nu ci Yàlla musal. Fooyu mooy koo xay lam fa am doyu ko, ba tax na du ko bokk kenn, ni coojub ganaar di def bu foree aw ñam na mi dawee wan gannaaw yaayam ak i ñam bokkal, loolee kon dara jëru ko. Kon nag ñu wàccee foofu suñ kàddu, di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jaajëfal sunu techniciens yi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci liggéey bi, caméraman yeeg ñoom ñëpp rek tubaarkàlla, di leen siyaar bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.